CTV, la chaîne des patriotes.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki Sénégal. Man Moussa Diop maa ñëwaat rek, bëgg def vidéo bu gàtt bi, bëgg wax ci Sénégal bi ñu bokk. Waaw, vidéo bi tey nag bëgg nañu wax ci xew-xewu réew mi encore. Comme ni ma leen tàmm di wax rek, réew mi moom saa soo yeewoo rek di gis loo fi mën a wax. Waaw, dañu seetaan suñu président bi, président Macky Sall, di wax ci jikko yi sénégalais yu yor léegi. Nee na jikko yi dañoo yàqu, nit ñi léegi yaruwuñu. Wax na nag ba attaqué internet bi, wax na aussi ba attaqué Barthélémy Dias si li mu recruter capitaine Touré ak Guy Marius Sagna. Léegi nag Macky Sall nee na jikko yi dañoo yàqu, waaye nag waroon na préciser, waroon na ci boole ni jikko yi depuis 2012 jikko yi dañoo yàqu. Loolu la waroon préciser ba pare préciser. Waaw, li ma bëgg a fàttali fii rek, moom Macky Sall ba tey si jikko yu yàqu yi muy wax, Macky Sall moom la ñu jël ñun sénégalais yi, ñu nekk ay 17 millions de sénégalais. Élection 2012 ñëw, président Ablaye Wade nekkoon ci réew mi, liggéey réew mi bu baax a baax, yaatu dënn ba dee, yaatal sénégalais yépp, ñëpp nekk ci jàmm. Ci temps yooyu kenn mosul remarqué ci réew mi ab président bu soxor, kenn mosul remarqué ci réew mi président buy teg nit ñi ay citoyens sénégalais ay dil, kenn mosu ko remarqué. Yaatal ñëpp, ñëpp di dund ci jàmm ak salaam, ku nekk looy yëngu nga ci yëngu ci jàmm ak salaam te benn problème fekku la ci. Waaye nag comme que Yàlla jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam, te nit ki boo demee ba yàqul rek dafa am fu ko Yàlla di jaarale. Yàlla dogal président Ablaye Wade def benn njuumte, sénégalais yépp taxaw sanctionné ko. Bañ ko sanctionné, jël ku mel na Macky Sall, jiital ko ni ko yow yaay sunu président, ndax lépp li nga xamante ni ñi ngi ko doon xeeb ci président Ablaye Wade, dañu am ci yow yaakaar, yow Macky Sall, ngir nga jubbantil ñu loolu, tegal ñu suñu réew mi ci yoon, ba yi nga xamante ñi ngi ko doon xeebee président Ablaye Wade mu mën fi jóge, nga mën a tegaat suñu réew mi ci yoon. Yàlla dogal 2012 ñu fal ko mu nekk président de la République, moom Macky Sall. Waaye nag dafa jaawale Sénégal ak këram, wala mu jaawale Sénégal ak kër baayam. Ñu seetlu ne depuis ba mu faloo ci bopp réew mi ba léegi, dafa téye Sénégal comme moomeelam moom, wala moomeelu ndeyam ak baayam. Or ko demewul noonu. Macky Sall nee na jikko yi dañoo yàqu. Damay fàttali fii ni président Macky Sall, bañ ko falee, ñun sénégalais yi, moom moo taxaw ni sénégalais yépp ay citoyens ordinaire lañu. Dafa war a comprendre ni foofu la jikko yi commencé yàqu. Moom moo ko wax de, moom président Macky Sall moo taxaw mu ne réew mii di Sénégal, man maa fi doon président, sama yoon newul ci sëriñ, sama yoon newul ci xalifa général, sama yoon newul ci dara. Réew mi sénégalais yépp ay citoyens ordinaire lañu, ñëpp ñoo fi bokk yam. Loolu benn la. Mu delluwaat confirmer ko ci naka la ko confirmer, comme que nee na réseaux sociaux yi léegi nit ñi dañoo yara di ku nekk ci réseaux sociaux yi di saaga. Ba mu toogee mu confirmer ko, dem jëli Souleymane Jules Diop bi nga xamante ni fële la nekkoon Canada, di saaga sénégalais yi, di saaga Ablaye Wade, di saaga kilifa diine yi. Moom Souleymane Jules Diop di leen taxé fii de mandikat. Souleymane Jules Diop xëcc ko teg ko ci wetam ni ko saaga yi ngay saaga kilifa diine yi, li nga leen di taxé de mandikat, man président Macky Sall neex na ma trop, Ñëwal toog fii sama wet, nga jàppale ma ci liggéey bi, ci di leen saag. Loolu kenn mënu ko weddi, moom moo ko def, moom président Macky Sall. Mu dellu xëcc Moustapha Cissé Lo. Moustapha Cissé Lo ci instant yooyu ñëpp xam nañu saagakat la, daf fi nekkoon di saaga rek, di daggal nday dagg yu metti. Moom président Macky Sall ci boppam, Moustapha Cissé Lo taxaw na saaga ndayam, ñëpp di dégg, mais teewul daf ko xëcc teg ko ci wetam. Loolu lan lay nuru? Bu toogee tey nag naan réseaux sociaux yi nit ñi yaruwuñ, dañ ci nekk di saaga ay dina ko régler ak affaire yooyu, di menacer nit ñi. Ñun ba ñu koy fal, faluñu président buy toog ci bopp réew mi di ñu menacer ñun sénégalais yi, parce que ëppale wuñu dara ci réew mi. Ñun ñi ñoo la tànn teg la nga doon président, jël suñu alal di cotiser di la fay, yore la, yor sa jabar, yor sa njaboot. Président Macky Sall, nga xëcc leen ñu toog di daggal nit ñi ay ndey. Président Macky Sall, depuis ba nga faloo ak léegi, ban opposant nga gis? Bu ñuy neen opposant sax, xam naa Sonko rek laay wax. Fan nga mosee gis, yow président Macky Sall, benn nit bu nekk ci Pastef, bokk ci président Ousmane Sonko, nekk ci réseaux sociaux yi wala nekk ñu koy invité ci télé yi muy saaga? Fan nga ko mosee gis? Amul fenn, amul benn militant wu Pastef wala ku nekk ak président Ousmane Sonko kuy saaga wala ku réew, amul. Te mënoo génne kenn ci ku nekk Pastef kuy saaga, amul. Yow nag mën nañ la wàññi lu dul jeex, yow président Macky Sall. Ba tey ci saaga yi ngay wax, ci yaradiku bi ngay wax, président Macky Sall, yow yaa fi vidéo ak Koura Macky, photo ak moom. Koura Macky ñëpp xam nañu saagakat la, ñëpp xam nañu bandi la. Yow Macky Sall yaa taxaw photo moom ni ko kontaan nga ci liggéeyam, yaa ngi ci ginnaawam. Loolu lan lay nuru? Benn saagakat bi nga xamante ni ñëpp xam nañu saagakat la, ñëpp xam nañu bandi la, nga yàq sa image, yow président Macky Sall, photo ak moom wala vidéo, def ak moom vidéo di wax naan yaa ngi ci ginnaawam, kontaan nga ci liggéeyam. Macky Sall, François Hélène Gueye, kan moo ko dàq saaga? Ñaata yoon la toog ci réseaux sociaux yi di la saaga, di saaga sa jabar, di ko daggal ay ndey dagg yu bon, te teewul yow la àndal. Macky Sall, Kaliphone Sall kan la àndal? Du yow. Kaliphone Sall kan la daggalul fii ay ndey? Ba ci yow sa bopp, yow ñaata yoon la taxaw daggal la ay ndey, wax ci yow wax yu salte en tant que président de la République? Est-ce que ñii président Ousmane Sonko la ñu àndal wala Pastef la ñu àndal wala ay opposant lañu? Ñii ñëpp say nit lañu. Yow Macky Sall, nga dellu ànd ak Fatimata Ndiaye Fouta Tampi. Kan moo gën a ñaaw làmmiñ Fatimata Ndiaye Fouta Tampi ci ay saaga, di daggal ndeyu ay opposant, di saaga képp ku nga xamante ni opposant nga? Moom Fatimata Ndiaye, ba pare di leen taxe yu bon, di leen takkal lu bon a bon a bon te amul, te lépp ay fen la. Président Macky Sall, ñii ñëpp yow la ñu àndal. Président Macky Sall, Gabriel Kane kan la àndal? Yow la àndal. Kan moo ko gën a ñaaw làmmiñ? Kan moo ko gën a ñaaw làmmiñ? Macky Sall. Macky Sall, El Hadj Diouf avocat, kan moo ko gën a ñaaw làmmiñ? Yow la àndal, yow lay défendre fu mu toll. Yaa tax mu bañ Sonko, te mi ngi saaga Sonko suba ngoon guddeeg bëccëg. Est-ce que mos nga ci wax dara? Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñii ñëpp yow lañu àndal, taxaw di daggal ay ndey suba ngoon guddeeg bëccëg, ñëpp di ko gis, te mosoo ci wax dara, mosoo ci wax dara. Kon nag boo taxawee nga ni jikko yi dañoo yàqu, Xale yi dañuy nekk ci internet bi di saaga. Ñiy saaga ci internet bi yëpp say nit lañu, ñi ngay encouragé lañu ñoom ñëpp. Président Macky Sall, ki tëgg complot président Ousmane Sonko kan la? Du Mamour Diallo. Ñaata bakkan ñoo dee ci complot bi mu tëgg? Lépp nekk ay fen. 15 personnes, 14 ak doomu Ndey Xadi Njaay bi. Président Macky Sall, lan moo ko ci fekk? Dara. Président Macky Sall, ñan ñooñu la ñuy invité ci télé yi, ñuy toog di saaga nit ñi, di saaga sénégalais yi, di la saaga yow, di saaga opposant yi, ñu leen di invité ci télé yi te ñépp ànd ak yow? Est-ce que mos nga ci wax dara? Waaye réew mi mooy réew bi nga xamante ni depuis ba nga faloo ba léegi ci la Sénégal yàqu, jikko yi yàqu. Boo taxawee nag di naan jikko yi dañoo yàqu, da nga war a xam ne yow yaa ko jiite. Président Macky Sall, kan moo fi toog ak kan moo toog ak toog biir palais ak Djibril Ngom, un sàcc, un voleur, un délinquant de première catégorie? Djibril Ngom, li mu def sàcc la, dafa war ba pare sàcc alalu ay nit yu mu bokkal, daw ak moom, indi la ko palais, ñëw nga bég ci moom, photo ak moom, sàcc la. Président Macky Sall, sunu 94 milliards yi ñu détourné, wala 32 milliards yi ñu détourné, wala ay millions yi ñu détourné, poste bi daanu ndax ay détournement. Président Macky Sall, sunu 6000 milliards. Président Macky Sall, Mansour Faye Ndar, sunu 1000 milliards. Président Macky Sall, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ba tey jii nii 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 France. Président Macky Sall, Bougazelli, ñu jàpp ko ay milliards faux billets en tant que député APR, mu tëdd 6 mois ñu libéré ko. Kooku bu doon man la woon wala yéen ñi di seetaan, dee ngeen ci prison bi. Président Macky Sall, délinquant yi yëpp yow la ñu àndal, fenkat yëpp, comploteur yëpp, sàcc yëpp, tekkatu dil yëpp yow la ñu àndal. Léegi bu ñu demee ba suñu biir Assemblée nationale, ñu am ay député APR ñu téye suñu ay passeport diplomatique di ci business, di ko jaay, di jël ay góor, di leen ay góor ak góor di leen boole ñuy sëy pour mën a leen jox ay passeport diplomatique. Président Macky Sall, kan moo yàq jikko yi nga ni? Te ba léegi nii ñu ngi wax naan ay 3 mois xaw ma lan lañ leen di libéré. Président Macky Sall, xam nga réew comme ni la ko gars yi di waxee rek, réew yi ñuy toog di saaga nit ñi, di saaga sénégalais di la. Président Ousmane Sonko la ñu àndal wala Pastef la ñu àndal wala ay opposant lañu, ñii ñëpp say nit lañu. Yow Macky Sall, nga dellu ànd ak Fatimata Ndiaye Fouta Tampi. Kan moo gën a ñaaw làmmiñ Fatimata Ndiaye Fouta Tampi ci ay saaga, di daggal ndeyu ay opposant, di saaga képp ku nga xamante ni opposant nga? Moom Fatimata Ndiaye, ba pare di leen taxe yu bon, di leen takkal lu bon a bon a bon te amul, te lépp ay fen la. Président Macky Sall, ñii ñëpp yow la ñu àndal. Président Macky Sall, Gabriel Kane, kan la àndal? Yow la àndal. Kan moo ko gën a ñaaw làmmiñ? Kan moo ko gën a ñaaw làmmiñ? Macky Sall. Macky Sall wala vidéo def ak moom vidéo di wax naan yaa ngi ci ginnaawam, kontaan nga ci liggéeyam. Macky Sall, François Hélène Gueye, Kan moo ko dàq saaga? Ñaata yoon la toog ci réseaux sociaux yi di la saaga, di saaga sa jabar, di ko daggal ay ndey dagg yu bon, te teewul yow la àndal? Macky Sall, Kaliphone Sall, kan la àndal? Du yow? Kaliphone Sall, kan la daggalul fii ay ndey? Ba ci yow sa bopp yow, ñaata yoon la taxaw daggal la ay ndey, wax ci yow wax yu salte en tant que président de la République? Est-ce que ñii président Ousmane Sonko la ñu àndal wala Pastef la ñu àndal wala ay opposant lañu? Ñii ñëpp say nit lañu. Yow Macky Sall, nga dellu ànd ak Fatimata Ndiaye Fouta Tampi. Kan moo gën a ñaaw làmmiñ Fatimata Ndiaye Fouta Tampi ci ay saaga, di daggal ndeyu ay opposant, di saaga képp ku nga xamante ni opposant nga? Moom Fatimata Ndiaye, ba pare di leen taxe yu bon, di leen takkal lu bon a bon a bon te amul, te lépp ay fen la. Président Macky Sall, ñii ñëpp yow la ñu àndal. Président Macky Sall, Gabriel Kane, kan la àndal? Yow la àndal. Kan moo ko gën a ñaaw làmmiñ? Kan moo ko gën a ñaaw làmmiñ? Macky Sall. Macky Sall, El Hadj Diouf avocat, kan moo ko gën a ñaaw làmmiñ? Yow la àndal, yow lay défendre fu mu toll. Yaa tax mu bañ Sonko, te mi ngi saaga Sonko suba ngoon, guddeeg bëccëg. Est-ce que mos nga ci wax dara? Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñii ñëpp yow lañu àndal, taxaw di daggal ay ndey suba ngoon, guddeeg bëccëg, ñëpp di ko gis, te mosoo ci wax dara, mosoo ci wax dara. Kon nag boo taxawee nga ni jikko yi dañoo yàqu, dañuy xale yi dañuy nekk ci internet bi di saaga, ñiy saaga ci internet bi yëpp say nit lañu, ñi ngay encouragé lañu ñoom ñëpp. Président Macky Sall, ki tëgg complot président Ousmane Sonko kan la? Du Mamour Diallo. Ñaata bakkan ñoo dee ci complot bi mu tëgg? Lépp nekk ay fen. 15 personnes, 14 ak doomu ndey Khady Ndiaye bi. Président Macky Sall, lan moo ko ci fekk? Dara. Président Macky Sall, ñan ñooñu la ñuy invité ci télé yi, ñuy toog di saaga nit ñi, di saaga sénégalais yi, di la saaga yow, di saaga opposant yi, ñu leen di invité ci télé yi te ñépp ànd ak yow? Est-ce que mos nga ci wax dara? Waaye réew mi mooy réew bi nga xamante ni depuis ba nga faloo ba léegi ci la Sénégal yàqu, jikko yi yàqu. Boo taxawee nag di naan jikko yi dañoo yàqu, da nga war a xam ni yow yaa ko jiite. Président Macky Sall, kan moo fi toog ak kan moo toog ak toog biir palais ak Djibril Ngom, un sàcc, un voleur, un délinquant de première catégorie? Djibril Ngom, li mu def sàcc la, dafa war ba pare sàcc alalu ay nit yu mu bokkal, daw ak moom, indi la ko palais, ñëw nga bëgg ci moom, photo ak moom, sàcc la. Président Macky Sall, sunu 94 milliards yi ñu détourné, wala 32 milliards yi ñu détourné, wala ay millions yi ñu détourné, poste bi daanu ndax ay détournement. Président Macky Sall, sunu 6000 milliards. Président Macky Sall, Mansour Faye Ndar, sunu 1000 milliards. Président Macky Sall, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ba tey jii nii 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 France. Président Macky Sall, Bougazelli, ñu jàpp ko ay milliards faux billets en tant que député APR, mu tëdd 6 mois ñu libéré ko. Kooku bu doon man la woon wala yéen ñi ngi seetaan, dee ngeen ci prison bi. Président Macky Sall, délinquant yi yëpp yow la ñu àndal, fenkat yëpp.
Comploteur yëpp, sàcc yëpp, tekkatu dil yëpp, yow la ñu àndal. Léegi bu ñu demee ba suñu biir Assemblée nationale, ñu am ay député APR ñu téye suñu ay passeport diplomatique di ci business, di ko jaay, di jël ay góor, di leen ay góor ak góor, di leen boole ñuy sëy pour mën a leen jox ay passeport diplomatique. Président Macky Sall, kan moo yàq jikko yi nga ni? Te ba léegi nii ñi ngi wax naan ay 3 mois xaw ma lan lañ leen di libéré. Président Macky Sall, xam nga réew mi, comme ni la ko gars yi di waxee rek, réew mi moomoo ko, sa ndey moomu ko, sa baay réew moomu ko. Réew mi réewu Sénégal yépp la. Dañ la tànn yow, ñun ñëpp ñu boole suñu doole tàll na ni la ñëwal jiital suñu réew, nga tegal ñu ko ci yoon. Mais boo jaawalee nag yoon réew mi sa kër baay wala ak li Sénégalais yi bokk, da ngay réer. Te réew mi dafa mel noonu nga ko téyee, parce que ku xool si ni ngay waxee ak nit ñi ak Sénégalais yi, di wax, di ñu xëpp, di ñu menacer, di ñu wan ni yow yaay président, yow yaay yore doole yëpp, lu la neex mën nga ko dogal ci kaw nit ñi, da ngay juum. Président Macky Sall, réew mi bu jikko yi yàqoo, yow yaay le premier ku yàqu jikko yi, parce que lii lañ ko remarqué depuis 2012 ak léegi. Fii la ñu gisee ay opposants yu ñu comploté di leen jiin ay viol. Fii la ñuy gisee ay nit ñu sàcc daw ñëw ci yow nga toog teg leen biir palais. Fii la ñu jëlee ay gisee ay député ñu def di trafiquer ay faux billets, ñu jàpp leen loxo ci poos, mu naan wuyaa yooyu wuy yàqu naa. Président Macky Sall, ñëpp ci yow si sa nguur lañ ko gisee, te ñu ñëpp yow la ñu àndal. Président Macky Sall, si yow la ñu gisee bépp transhumant ku nekk loon ak Ablaye Wade, Ablaye Wade daanu, ñu taxawoon ni ñoom duñu transhumé, ku transhumé dañ leen war a rey, ñoom ñëpp ñu daw ñëw wut si la ngir alal bi ngeen di sàcc di leen ko jox, ñuy gën di pauvre ñun Sénégalais yi. Président Macky Sall, réew mi bu yàqoo, da nga war a xam ni 2012 ak léegi la réew mi yàqu, parce que président yi fi weesu ba ci Ablaye Wade, réew mi lu mu yàqu-yàqu yëpp kenn yëgu ko, parce que nit ñaa ngi dund ci jàmm, amul jaay doole, bàyyi nit ñi di xàppi, ku nekk di doxal lu mu la neexee te dara du la amoo benn problème, bàyyi nit ñi ñu dund ci jàmm ak salaam, parce que citoyen loolu la ñu bëgg, am président bi nga xamante daf leen di yërëm. Boo ñu joxu ñu lekk ñu naan aussi, bàyyi ñu ñuy dund ci jàmm ak salaam. Yow nag joxoo ñu ñu lekk, joxoo ñu naan, ñu feebar fajooñu, du ay hôpital, tëdd ci alalu enseignant yi, di ñu jaay doole suba ngoon guddeeg bëccëg, ba pare nag mayoo ñu jàmm. Nga yaakaar ni ñun daañu mën continuer nii ak yow? Du mos a am. Président Macky Sall, nee nga da ngay yokk salaire yi, nee nga da ngay financer pauvres yi, da nga leen di ñi néew di doole yi, da nga leen di jàppale ci alal. Président Macky Sall, nee nga ok, dégg nga, nee nga da ngay jàppale jeunes yi, financement de 43 milliards xaw ma, ah, ñi pauvre ñi, ñi amul doole, da nga leen di transfert xaalis, loolu nga wax. Ah, nga ni da ngay yokk salaire yi, d'accord, waaye li la bëgg a xamal foofu mooy salaire yi ngay yokk wala xaalis bi nga war a transfert nit ñi, loolu yëpp baax na, baax na, parce que sunu alal la rek, su ñun la jamaat, parce que da ngeen ko sàccoon rek, li ngeen sàccoon moom ngeen ñu joxaat, dañ koy jël. Waaye bu fekkee ne nag yéen mënu leen di jàppale Sénégalais wala di taxaw ci yittey Sénégalais lu dul ay élection di ñëw, da ngeen di trompé wu. Sunu alal nag bu ngeen ñu ko joxee daañ ko lekk, waaw, parce que ñoo ko moom. Nga ni da nga yokk salaire yi, na nga ko yokk, parce que li ma bëgg a xamal rek mooy bépp salaire boo fi yokk ak keneen ku mënti ñëw, loolu day continuer, kenn du si wàññi dara. Kon nag yokkal salaire yi na baax, incha Allah boo wàccee, bu président Ousmane Sonko ñëwee, dafay gën a yokk salaire yi, ñëpp daañu mën a dund ba duñu am Soxla ci ngay jël ay xaalis di ñu ko transféré, di ñu jox sarax. Daañu mën a dund dund bu jaar yoon. Comme que nag yéen da ngeen téye nit ñi, xiifal leen ba ñu xiif. Comme d'habitude rek, ah, da ngeen ñu jàppee comme ay xaj, ay petax. Da ngeen ñu xiifal ba ñu xiif. Bu élection di ñëw, ngeen ñëw bëgg dox suñu kaw maaye ni. Waaye loolu Yàlla dimbale nañu ba yeewu nañ ci. Incha Allahu rabbi, yónnee ñu xaalis bi mu ñëw, daañ ko jël te daañ ko lekk. Suñu alal la. Salaire jàngalekat yi yokkal ñépp nag leen yokkal ay salaire. Booy boo nga def jox leen salaire 1 million. Boo fi wàccee it 2024, incha Allah di nga wàcc. Boo wàccee, beneen président bu ñëw, bu ko yokkul du ko wàññi, day gën a baax rek. Kon nag def ko, def ko, te bu ci dellu ginnaaw na nga ko def. Sunu alal la, boo ko delluwaat si ñun dañ koy jël, parce que li ngeen sàcc si ñun moo ko ëpp fuuf, moo ko ëpp fuuf. Kon nag président Macky Sall, réew kenn du ko yor ci soxorte, réew kenn du ko yor ci di triande nit ñi wala di dox ci maayinu nit ñi. Sénégalais bu njëkk ba ak bii du benn. Sénégalais bii Yàlla daf ñu jagleel ku ñuy wax président Ousmane Sonko. Moo ñëw taal xel yi, xel yépp di xalaat, ñépp a yeewu. Fu mu toll nii mënatu leen dox ci kaw kenn. Alal bu ngeen ñu jox nag daañ ko jël, sunu alal la, na ñëw, na ñëw. Temps yee rek maa ngi doon wax ni ñu ngi jëm ci élection, léegi ñu tekki seen mbaam yi ni leen anewaa daw leen, dugg leen ci dëkk bi, commencé leen saaga, commencé leen nax sénégalais yi. Ba tax na léegi foo toll yaa ngi dégg ay financement, yaa ngi dégg ay jàppale. Maa ngi déglu Amadou Ba mi ngi wàcc naan gars yi nañu wàcc ci terrain bi fii ba 2020, fii ba élection yi, fii ba 2024, patati patata, di wax yu kenn xamul. Ñoom fan la ñu nekkoon ci année yi passé, ci mois yi passé, fan la ñu nekkoon? Ah, lu tax wàccu leen boobu ci sénégalais yi di leen jàppale? Lu ngeen ko def mooy lu ngeen ñu jàppee rek. Système bii lañ leen bëgg wax ni na changé. Lii léegi nit ñi yeewu nañ ci. Toog fi ngeen di toog di sàcc suñu alal, di denc, di sàcc, di denc, di sàcc, di denc, ba élection di waaj ñëw ngeen génn di commencé di génnee ay financement, ku nekk naan maa ngi jàppale fii, maa ngi jàppale fii, maa ngi jàppale fii, maa ngi jàppale fii, pour bëgg ko naxee Sénégal. Te képp ku ngeen jox dërëm mu lekk ba pare voté leen, kooku dina ko layoo ak Yàlla suñu borom, dina ko layoo ak sénégalais yi. Képp ku ngeen ger jox ko dërëm pour mu voté leen, bu leen votelee ak boobu ñun sénégalais duñ ko baal, parce que coono bi ñuy dund ñëpp genre nit ñoo ñu koy teg. Buñ leen indilee alal bi lekk leen, bu élection jotee neneen neneen fa ñukk dem votel Yewwi Askan bi. Ñii ñoo fi opposant, beneen opposant amul. Ay Thierno Alassane Sall ak ay Thierno Bocoum ak ay xawma ay Toussaint Mangane ak ay yu kenn xamul, waa PDS ak ñii seen gouvernement dafa jeex. Ay Karim Wade day ñëw ak on s'en fout de Karim Wade, mënu fa toog Qatar ay ati at, moo xam lu ko fa dëj di bëgg naa dafay dox ci kaw maayu ni Sénégalais yi fii. Waa PDS, na nga ñu may jàmm, na nga ñu may jàmm. Ay coalition ñàkk fayda yi nga xamante ni moom ngeen di def, ah, naan yéen da ngeen di xeex pour sénégalais yi am jàmm, pour alalu sénégalais yi dellu ci sénégalais yi. Yéen ngeen gis opposant bu mel na président Ousmane Sonko nekk fi benn opposant bu jàkkaarloo gouvernement bi di wax dëgg, di wax ñaawteef yu xew ci réew mi, di attaquer gouvernement bi, te lépp lu muy wax mu tekk ci kaw dëgg. Yéen ngeen gis loolu ba pare ngeen ni fa ñukk dem naa na ngeen def seen coalition ba côté. Ngeen yaakaar lii, est-ce que lii mën na, xel mën na ko nangu? Xel mën na ko nangu? Waaye yéen ñëpp Macky Sall moom ngeen di liggéeyal te muy dëgg. Bu leen ñu fontoo fii, benn opposant moo fi am, mooy Yewwi Askan bi. Ñoom kese ñoo fi opposant, ñoom kese ba ñu gis leneen, ñoom kese ñoo fi opposant. Kon nag na Sénégalais yëpp boole seen doole. Élection yii ñu jëm si, ñu sanctionné góor jigéen ñii, franc-maçon yi, ñii nga xamante ne dañuy jaay doole suba ngoon guddeeg bëccëg. Ñëpp nañu dem voter Yewwi Askan bi, mooy suñu jàmm di jàmm réew mi. Ñii il faut que ñu jóge fi, parce que li ñu tàmm fii ci biir réew mi Bu Sénégalais yi taxawul pour jëlee leen fi, dañuy dee. Gën di ñàkk la ñuy def, gën di ñàkk la ñuy def, parce que adduna bi fu mu toll nii, il faut nga am président bu yaatu dënn, président bu baax, am jom, am fulla ak fayda, mën la génne ci situation yu metti. Waaye bu lu Yàlla joxee président bu soxor, di fayantoo, di tëkku askanam, président boobu baaxul ci réew, baaxul ci réew. Kon nag élection législative yi nga xamante ni moom la ñu jëm, na ñëpp taxaw voter Yewwi Askan Wi, ñu nangu assemblée bi seen loxo yi. Incha Allah ba 2024 ñu jëlee leen fi, jël président Ousmane Sonko teg ko ci, dugal ko biir palais, mu mën ñu changer suñu réew mi. Bu dul loolu, musiba dinañu dal. Réew mi jaay nañ ko, jaayee jaay ba mu jeex tàkk. Jaay doole bi dafa war a doy, dafa war a doy. Léegi nag foofu laay wàccee di remercier Barthélémy Dias. Barth, vraiment yaakaar bi ñu amoon ci moom ba fal ko ci mairie, yaakaar boobu gis naa ni trompé wuñ ci, parce que gis nañ ni Barth vraiment mi ngi taxaw ci dëgg, te dëgg bi mu taxaw yépp constitution Sénégal moo ko may. Même buñ fi nekkee di jéem a lëndëmal xelu nit ñi ci leneen yeneen wax, nañu jël loolu tekk na le, xam ni constitution Sénégal moo may Barthélémy Dias mu mën a recruter ku mu bëgg ci biir mairie te kenn mënu ci dara. Comme li ma wax ci président bu soxor, soxoree yow sa askan. Président bi bu fekkoon président bu baax la tey, Barthélémy Dias mii daf ko war a décorer. Moom président Macky Sall dafa war a décorer Barthélémy Dias, fier ci moom, bu fekkee li muy def ci dëgg la ko teg, moom président Macky Sall. Parce que capitaine Touré bi nga xamante ni moo ko xañ jàmm, moom président bi, Guy Marius Sagna bi nga xamante ni moo ko xañ jàmm, capitaine Touré gendarme la nekkoon, gendarmerie la nekkoon. Capitaine Touré, Yàlla dafa dogal ni moom moo doon def enquête Adji Sarr. Ba mu defee enquête am ba pare, gis ni li Adji Sarr di wax yépp ay fen la, def rapport am. Gars yi bañ mu génnee rapport boobu, dem programme ñoom seen beneen rapport pour bëgg ko fenloo, mu bañ ko ko fenloo, nekk un digne fils, benn jullit bi nga xamante ni dafa gëm Yàlla, gëm yonante bi, xam ni un jour dafay dee moom kese si biir bàmmeelam. Mu ne lii ngeen ma bëgg defloo, du ma ko def. Ñu téye ko, sëfal ko ba niñ ko génnewee gendarme. Mu dem ñu jël ko ci école bi ñu naan IAM. Président bi woote fa, gars yi woote pour nañ ko dàq, ñu dàq ko foofu aussi, mu génn. Barthélémy Dias ni moom bu nekkee mairie dina ko jël, nekk na mairie, jël na ko. Loolu président bi dama warul xam ni ban soxorte moom war na soxor sax, mais di ko wane nii ba ñëpp xam ni président bi dafa soxor, dafa añaan, ñëpp xam ko. Yow kii jël ko nga ni dee rek, comme que jël na capitaine Touré, kii foog nga safal ko, foog nga indil ko problème, teg ko ci kaw lan. Waaye di nga xam ne problème boo fi yëkkati di nga ñu fi fekk ñun Sénégalais yi. Li weesu weesu na fii, nit ñi amatuñu dara lu ñuy tiit, lépp day tegu ci yoon. Yow li la fi dese mooy at ak lu topp, da ngay wàcc, doo ñu yàqal suñu réew mi ba pare bëgg fi génnee noonu, loolu mënta nekk. Kon nag da nga ñuy bàyyi ñu dund si jàmm ak salaam. Barth li mu def, constitution bi moo ko may te mu war ko def, te def na ko. Yow sa palais boobu, ñaata nit nga fa fal te amuñu benn compétence? Kan moo ko wax? Nga nekk ci réew mi di def lu la neex, def lu la neex te tegoo ko ci yoon, di jaay nit ñi doole suba ngoon guddeeg bëccëg te tegoo ko ci yoon. Barthélémy Dias lépp lu mu def mi ngi ko teg ci yoon, teg ko ci li constitution bi maye. Yow nga bëgg taxaw ni da ngay fànk lool. Guy Marius Sagna, ban traître moo mën a taxaw fii ni liñ ko jël ci mairie Dakar bi da ngay taxaw di ko critiquer? Ban traître?
Ku dul Bamba Fall. Bamba Fall moom bu amoon gàcce, bu amoon gàcce moom Bamba Fall, traître bu rëy boobu nga xamante ni yow da nga ne àndaloo ak président Macky Sall, waa Medina téye la, voté la ndax li nga àndalul ak président Macky Sall, ba nga gagné mairie ba, nga ni leen fa ñukku dem jël mandat bi, dem jaay victoire bi, dem jaay ko président Macky Sall. Yow Bamba Fall, yow est-ce que yow boo doon nit, waaye da ngay ñàkk jom, jom ci boppam moo nekkul ci yéen. Yow boo doon nit am xel di xalaat, nekk nit ku nite, yow waratoo génn sax yow di wax, parce que traître nga. May wax nga taxaw naan ba capitaine Touré ak Guy Marius Sagna seen salaire yi mën na jël, ku nekk si ñoom salaire am mën na jël cinq Dakar waa. Xoolal mu waxu fumiste yi. Kon yow léegi da nga bëgg wax ni ñooñu du ñu ay Dakar waa, Barth waru leen jël ci biir palais bi, biir mairie bi. Loolu nga bëgg wax. Xam nga nii la ñuy waxee ay fumiste yi nga xamante ni ay imbécile fenkat jaxase rek lañ fi nekkee, genre nit ñu mel na Bamba Fall yi. Yow ku la xool sax xam ni yow sa kanam bi rek kanamu fenkat la, kanamu rambaaj la. Nga ni mënoon na ko jël ay Dakar waa. Kon da nga bëgg wax ni donc ku dëkk Saint-Louis, dëkk Kaolack, dëkk Thiès, dëkk Louga, dëkk Ziguinchor, dëkk partout ci biir Sénégal, amoo droit jóge foofu ñëw ci biir Dakar di liggéey. Kon loolu nga bëgg wax. Loolu rek lay signifier li nga wax ni, loolu rek lay tekki. Ñi nekk biir Dakar nañu liggéey biir Dakar, ñu nekk Ndar ak nekk Louga ak Thiès ak Kaolack ak jeneen dëkk yépp, ku nekk na nga yem sa dëkk di fa liggéey, bu kenn ñëw Dakar di fa liggéey. Xam nga yow siiskat nga, yow mbaam nga, imbécile nga, yow Bamba Fall, yow doo nit sax. Yow ku nekk waroon na génn si télé di wax ba mu des yow, xaj bu bon bi di xajale Sénégalais yi. Ah, parce que du Dakar waa, du ñu ay Dakar waa, bu ñu leen jël ci biir Dakar, nañu jël ñi ñu nekk biir Dakar. Xoolal ma genre waxu fumiste, waxu jaxasekat yooyu Bamba Fall def. Xoolal ma lii. Ñii nag ñoo genre nit ñii nag ñoo wër président Macky Sall. Parce que bu Barth defee point de presse am pare, yéen ngeen toog di def seen point de presse di contrecarrer li Barthélémy Dias def, te li ngeen di wax yëpp ci ay fen ngeen ko teg, ay fen ngeen ko teg. Yéen a gën a xamaatoo ni constitution Sénégal moo may Barthélémy Dias mu recruter ku ko neex, te li mu def daf ko rek remplacer ñi fa nekkoon di ko def. Maire bu bees la bu ñëw, am na droit remplacer leen, indi ku ko neex, ku mu wóolu mu yoral ko sécurité am, indi ku ma wóolu mu koy conseiller. Loolu am na ci plein droit, constitution bi moo ko may. Léegi nag bu fekkee yéen da ngeen xam ni Barth falu na, léegi mu commencé di jël ay nit, président gaawantu jël décret di jéem a salfaañe akam ak yelleefam, da ngeen di trompé wu. Te bu ngeen di wax ak sénégalais, na ngeen ñu wax ak wax dëgg. Seen fen yi léegi mënatul jàll ci kenn, léegi ñëpp a yeewu, wax nañ leen ko ba sonn. Seen fen yi mënatul dem fenn, ñëpp a yeewu. Arrêté leen di ñu fen, de leen ñu wax mbir mi nu muy demee, dëgg bi de leen ko wax nit ñi. Dafa yomb taxaw rek naan dafa war a respecter li yoon dogal, warul jël capitaine Touré wala Guy Marius Sagna, war na jël Dakar waay. Mais mbir mi du loolu. Da ngeen wax nit ñi nu mu demee, ngeen arrêté fen nit ñi. Te loolu waxu xaajale la, xaajale la, xaajale la. Yow Bamba Fall, yow moom, yow ku la topp Sénégal yàqu, parce que yow doo waxkatu dëgg, yow fenkat nga, yow Bamba Fall. Macky Sall nag genre nit ñi ñoo ko wër, genre nit ñi ñoo dugal Macky Sall si tooxi doona transhumant yu tekkiwul dara yi nga xamante ne xam nañ heure bu nguuru Macky Sall jeexee ñu torox. Genre transhumant yu traître yu mel ni ñoo tax président Macky Sall dugal réew mi ci guute bi, ñoo ko soppi def ko gaynde. Mooy genre transhumant yi duñ ko conseil lu baax. Yow boo fekkee ay nit sagaru nit yu bon, nekk ay sàcc, ay délinquant, ay comploteur, nga téye leen di leen fal ay ministre conseil yu kenn xamul. Fan lañ lay conseil lu baax? Fan lañ lay conseil lu baax? Duñ la conseil lu baax, lu bon rek lañ lay conseiller, di la gën di dugal ci biir kàmm. Te na la leer ni, na la leer ni, na la leer ni 2024 incha Allah da ngay wàcc. Yow dem doo sax bokk bay wàcc sax, yow da nga dul sax bokk, yow ci ñiy seetaan ngay bokk. Kon nag bu leen ñu fontoo, bu leen ñu fontoo.
Ñu yàqal suñu réew mi. Ñun dañu bëgg dund, dañu bëgg réew mi nekk ci jàmm. Li lay war a suudi, dimbali leen Macky Sall, dimbali ñu ak sa nit ñi. Ñii amaluñ la benn njëriñ. Wax naa la ko depuis bu yàgg, bu yàgg, bu yàgg. Nee naa la ñii la wër ñëpp, musiba boo dugg ñoom ñoo la ci dugal, tooki doole boo dugg ñoom ñoo la ci dugal, parce que kaymaa yi yëpp ñoo doon topp Ablaye Wade, naan ko yaa fi mën, del def lii, del def lii. Laye Wade di dem, di dem, malgré que liggéey na réew mi, mais ñoo ko pousse, pousse, pousse ba mu fakkastalu. Ñooñu tey ñoo la toppaat, di la pousse, di la pousse. Yi ne yaa ngi gën di foncé, yaa ngi gën di dugg. Heure boo demee ba ñu yaakaar ni leen nga changé rek, nga gën di dugalaat sa bopp. Waaye na nga xam ne lu woon woon ni la, loolu foog nga xam ko, xam ni réew mi da nga koy wàcc. Incha Allahu rabbi, 2024 doo bokk, doo bokk. Boo bëggee na nga tibb alalu keesu sénégalais yépp, xëpp ko ci biir kaw sénégalais yi, dañ koy lekk ak jàmm ak salaam. Waaye incha Allahu rabbi, 2024 doo bokk, te élection yii di ñëw daañ leen duma, duma yi metti, duma yi metti lañ leen di duma. Loolu foog mu leer, foog mu leer. Kon nag mbokk yi, ñu ngi leen di ñaan rek encore ñu gën a taxaw, gën a taxaw ci sensibiliser nit ñi. Élection yii di ñëw du caaxaan.
ASID TV, la chaîne des patriotes.